Président de la République, mooy demeure historique mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Wade 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat. Ñaar ki woote ba jot président ko ko la waroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Oui, bonjour.
Oui, bonjour.
Oui, ça va, na ngeen def?
Ça va, sant Yàlla, alhamdulilah. Joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Je suis Papa Diop, ancien président de l'Assemblée nationale.
Ah, Papa Diop benn bu kii bokk gis-gis la defe naa xam.
Bokk gis-gis, oui, bokk gis-gis.
Alaaji Papa.
Am réew mënuñu dem fenn te bokkuñu gis-gis.
Aha aha.
Am réew mënuñu fonctionner te bokkuñu gis-gis. Même téléphone boobu nga yor toog yor ko di wuyu. Boo bokkut ak woon palais bi gis-gis, doo ko yor. Kon bokk gis-gis li tax ma inspiré wu ko sax daf ma surprendre.
Déggal, déggal.
Oui, vraiment, vraiment. Actuellement nag coow li bari na.
Ah, coow li kay moom tubaarkàlla, xam nga ni yow yaa indi coow li nag.
Déet, xam nga koo xamul fu mu jëm mënoo ko kar.
Ah.
Gars yi nañu bàyyi.
Yow kay xam nañ fi nga jëm, yow daal xamuñu foo jëm.
Non, xamuñu ko parce que dama junju rek, junju.
Ak li nga fi wax yëpp daal junj la.
Waaw, mais junju la parce que mënoo jékki-jékki rek yor deru Papa Diop bi, Papa Diop lii am, Papa Diop indi Papa Diop, mais lan la Sénégal ñaata at faale wuñ ma.
Ah, c'est que nag xam nga fi nga bokk la.
Ah oui.
Fi nga bokk la, xam nga boo nee Diop moom sa xel day dem ca saa xewar soxna may mbirum saa xewar.
Waaw, loolu dëgg la parce que samay maam def nañuy jaloore fu ne. Mais aussi Pape Diop ñaata temps la toog kenn faalewul Papa Diop.
Ah waaw, mais nag fi mu ne c'est que fi nga téye la moo tax fi nga téye la.
Waaw, fi ma téye nag.
Moo tax ñëpp bàyyi la xel.
Fi ma téye, duma ko bàyyi. Parce que fi ma téye dama fee gëj a téye. Dama galéré presque, j'ai galéré presque plus de 10, 15 ans.
Da ngaa gëj a ñam nguur.
Merci, gëj a, merci, dama gëj a ñam nguur. Kon su ma demee ba taxaw ci buntu tànk nguur, kenn duma ko yàqal.
Ay man lii di ci Yàlla.
Ñam naa nguur génn ci.
Li ma metti mooy
ñamaat damay rappeler wu beaucoup de choses au palais.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu ñu daan toog ak maître Wade, ñu toog defar michu yi, café yi, meew yi.
Ndeysaan.
Lekk yi bari, da ngay lekk bay bëgg a dee.
Te dégg naa ma ne enveloppe bu duun lan la jox.
Enveloppe bu?
Bu duun.
Non, loolu c'est faux.
Ah, Macky Sall dégg naa joxu la ay kii.
Non, Macky ay propos rek lay wax.
Ah.
Macky dafa am bëgg-bëggam. Bëgg-bëggam aussi, man Pape dama mosoo nguur, xam naa li ci nguur, xam naa li ci après nguur.
Maanaam daal yow nguur jaral na la lu ne.
Déggoo li ma la wax. Xëy suba rek ñu ni Papa Diop ministre la encore, mais loolu adduna su neex la.
Ay ca Papa Diop.
Oui.
Ba wuy ma.
Oui.
Bu ma fi yàggee tuuti du yow sax man maa lay mere, mais xam naa ne Sénégalais yi ñoo may mere.
Non, kenn mënu maa dugal man Kenn mënu ma dugal lu ma sentir lay def.
Waaw, jërëjëf.
Ku ma neex lay àndal.
Ma waa, très bien, am nga ci droit.
Waaw, ku ma neex lay àndal.
Léegi Waaw kay.
Yoonu kenn néew ci.
Waaw, ma ni téléphone bi maa ko yor ma ni.
Ba may campagne, kenn campagne, kenn jàppale wu ma.
Mani Mani waaw, léegi votre correspondant peut-être.
Waaw, ba tey waaye ku ma neex lay àndal.
On va appeler le Waaw, léegi coupé naa la.
Nguur nu mu neexee ngeen toog fi naan waaye yow.
Léegi coupé, je te coupe, je te raccroche au nez.